Asalaamaaleykum mbokki seen site football 24, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu topp bi ngeen di topp site bi. Tey nag ñu ngi fii ci stade municipal bu docteur Issa Mbaye Samb Kébémer. Kenn ku ne xamoon na ne stade bi ñu ngi ko tëjoon le mois de juillet 2021, ba ñu ngi ci mois de juin 2022, 12 ans 12 mois yoo xamante ni si tey stade bi mu ngi woon à travaux, ba tey benn avancement amu ci. Li ngeen di seen ni, kenn ku ne xam ne ku miinoon stade municipal bu Kébémer, ba tey dara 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 changé wu ci, lu dul ay béton yu tasoon ci biir. Léegi ngeen di seen ne ay bëy la, bëy, ay bëy ñoom ñooy jaaba jonge ci biir noonu. Kon dèjà stade bi dara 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 avancé wu ci. Camp yi ci newoon dindi nañ ko, amaana xëy na loolu mooy logique bi. Waaye daal liñ mën a jàpp rek mooy stade municipal bu Kébémer moom lii moo fi am. Lii keneen ku ne la pelouse synthétique mu ngi fi wala ay liggéeykat a ngi fi. Nii ma leen di waxee nii, tey la samedi 4 juin 2022, maa ngi fii ci stade municipal bu Kébémer. Fi laa toog nii pour mën a am information yi nga xamante ni si moom lañ bëgg. Gis ngeen noonu, bëy yaa ngi ci biir, benn liggéeykat nekku fi. Stade boo fi ñëwee mën ngaa jaar nu mu la neexee, kenn du la tere, parce que tey yaakaar naa ne bu fekkoon ne liggéey biñ doon wax dëgg-dëgg mu ngi fi te di dig nit ñi naan mois de juillet di ngeen jot caabi, loolu moom ay dalal xel la rek ak dóor nit ñi ay martu, waaye jot caabi moom mënta nekk. Jërë ngeen jëf.